Sëñ Tubaa amul morom moom, képp koo xam ne bëggoo koo dégg di nga yàgg sonn. Sëñ Tubaa amut morom ci ni ko Yàlla def.
Xam nga, des fois Sénégal nga dégg terme bu yàq, diw amul moroom, amul moroom, wax ju yàqu la. Xam ngeen kan moo amul moroom? Kan la? Yàlla moo amul moroom. Soo ko waxee ay nit di mer, alors que c'est la réalité. Yow da ngaa judd, ma judd, maag yow ay moroom lañ ci judd. Am nga ndey, ma am baay, maag yow moroom lañ ci, moroom lañ ci nga am ndey, ma am baay. Da ngay xiif, may xiif, ay moroom lañ foofu noonu. Am nga ñaari bët, ma am ñaari bët, du ñu ay moroom foofu. Am nga gémmiñ, ma am gémmiñ, du ñu ay moroom foofu. Am nga soxna, ma am soxna, du ñu ay moroom foofu. Da ngay nelaw, may nelaw, maag yow ay moroom lañ ci nelaw noonu. Ngay yeewu, may yeewu, ngay mer, may mer, ngay xiif, may xiif, ngay xaqataay, may xaqataay, ngay kontaan, may kontaan, ay moroom lañ foofu wala déet? Ngay lekk, may lekk.
Yéen réew, ñàkk jom, wayadi, bon xol, iñaan, iñañati mooy seen problème. Wax naa leen ba tàyyi, yéen ñii naan ahlu sunna wal jamaa, te sax ahlu sonn wal jommi ngeen, ak soxor ak i fen mooy seen ponki diine ji. Yéen xaw ma nit lan ngeen. Yow kay waxal li nga wax mu leer rek, waxal li nga wax mu leer. Di un morom moom, ñun murid ñoo ko fi wax. Sëñ Tuubaa un morom ñoo ko fi wax di, keneen waxu fi kenn amul morom, wala sëñ Fallu amul morom, sëñ Saalu amul morom. De toute façon ñu ne daal sëñ Tuubaa nag amul morom, amu ko woon démb, amu ko tey, ba adduna tukki du ko am. Ci diggam ak boromam moom mënoo fi rëdd moom ku mel ni moom. Moroomum Sëriñ Tuubaa mësul am ginnaaw nabi, te ab xarnu dootul andi ko dend ak borom Tuubaa. Léegi yow nga naan nit moom bu xëy da ngay lekk muy lekk, ngay naan muy naan, nang ngay nangam muy nangam, kon sa morom la. Waxi gone yi ñàkk fayda yi ngay wax. Ah, xanaa kon yonent yi suñu morom lañ? Dañuy li nga lim lépp yonent dañ koy def, ñu di def. Yow mii rek kon noonu sa baay sa morom la, mu metti la. Ay lekk ak naan ci lay moromante. Yaa gàtt xam-xam te bon te soor. Sëñ Tuubaa li mu jëf diggante Yàlla ak yonent bi, jëfal ko lislaam, ah, daj ko ci nat, daj ko ci coono, yar ko ci ay murit, defar ko ci ay nit, tànc ko ci ay dëkk, bind ko ci ay xasida yu jëm ci yonent bi ak Yàlla sun borom. Loolu koo xam ci adduna bi ku ca doon moromam. Kon sëñ Tuubaa amul moroom, yeñ ko la tax ñu di ko wax, mënoo caa wutal sëñ Tuubaa morom. Fi sëñ Tuubaa jaar, li sëñ Tuubaa jëf, lim liggéeyal Yàlla boromam ak lim marqué ci diine, yow boo xamee ku ko def wax nu. Yow boo xamee ku def loolu rek, génnal li sëñ diw ko def, wala imaam diw, wala ibnu diw, comme yéen ibnu ibnu yi rek dem leen ci abu nangam, abul mahamid xaadimu rasul, amut morom de. Boo koy bañ a dégg, sakkal say nopp wala nga dee. Suñ coowun morom moom, li fekk yaa ngi dugg dund moom di ko dégg. Ñun rek ngay wax, ñun comprendre nan la. Ñu ñàkk jom ngeen nag yéen, ak ngeen ñàkk jom cim yéen.
Maanaam ndekete iñaan boo ko defee da lay yóbbee nga nekk ku néew ak dégg, sa gis-gis day gàtt, sam xel day dem ba wëlbatiku féetale ginnaaw, nga xam ne dootu la féete kanam. Moo dal waa jii di Omar Diallo. Yow lii nga wax lépp muy lekk, naan, nelaw, sonn, yonante yi dañ koy def. Léegi ndax kon dangaa bëgg a jël yonante yi def leen moroomu nit ñi nekkul ay yonant? Déedéet, duñ moroomu nit ñi de. Am na lu leen wutaleeg nit ñi ba tax ñu féete nit ñi kaw, gën leen a tedd. Sëñ Tubaa amut morom ragal Yàlla, sëñ Tubaa amu ci morom. Bëgg yonante bi, sëñ Tubaa amu ci morom. Bari fit, doon njàmbaar, nekk nit ku tuuti koo xam ne moto 50 kilos, ànd ak lu ëpp 200 tubaab yu nekk ay waxambaane, gàddu seeni fetal guddeeg bëccëg, lu metti lu nekk, fu mbir gën a ñaawe ñi la koy def, nga di ko dékku te neewoo muñ ko, ànd ak sa ngor ba noppi te faale woo leen, ragaloo leen, mennam Yàlla nga ragal. Sëñ Tubaa amu ci morom. Sëñ Tubaa lim liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bindu ko jëmale ci moom, amu ci morom. Waaye sëñ Tubaa daa jim doon bindee xasiida yi di tagg yonente bi, di bàkk Yàlla, maanaam daay sëñ Tubaa ji, darajey daay sëñ Tubaa ji ak darajey dereeti ña deewan ca xare ya ñoo tolloo daraja. Yaa man midaadiya jaalta kadima man maahu qad shahidu min qudama. Loolu sëñ Tubaa amu ci morom. Sëñ Tubaa amul morom ci weer wu nekk suñ borom dana ko defal tiyaaba joo xam ni ci benn weer wu ne sëñ Tubaa suñ borom da ko ciy fay tiyaaba joo xam ni mooy gën a sakkan, mooy gën a bari mbindeef yépp suñ jaamu woon Yàlla ci seen diiri jamono yépp. Wali jaalta bika kulla shahri fawqa ibadatil wara bi dahri. Sëñ Tubaa amut morom ci loolu. Sëñ Tubaa amut morom ci ni muy bëggalee yonente bi alayhi salaatu wasalaam, amu ci morom. Sëriñ Tubaa amut morom ci fi mu toll ci Yàlla te kenn tollu fa Yàlla. Sëñ Tubaa nee na Yàlla moo wax boroom xam-xam yi ak wàlliw yépp ni leen tegtal naa leen sëñ Tubaa. Dalla alayya al ulama Wal awliya man laa yasaalu quwwati wa awliya. Sëñ Tuubaa amut morom foofa. Yàlla sax wax na ci Alxuraan ni ñi am xam-xam ak ñi amul xam-xam yemuñu, ñàkk morom daal dinay feeñ foofu. Qul hal yastawi allazina yaalamuuna wallazina laa yaalamuun innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Waxut juhalaa de wala jaahilun, ulama la wax. Foofu ñàkk morom daal dinay feeñaat ci diggante aji xam ak aji ñàkk xam, ci diggante aji xam Yàlla xamuk biir ak aji ñàkk xam Yàlla xamuk biir. Gis nga, boo iñaanee, soxor, bañ Sëñ Tuubaa, sa xel mi day dellu ginnaaw. Da ngay wax jàpp ne yaa rey gaynde gi, fekk iñaana la yóbbe ngay wax waxi dof te waxoo waxi nit. Sëñ Tuubaa amut morom ci dara, point final.
Maa ngi ñaan Yàlla ngeen yaatal ma sama vidéo bi ba ñëpp jot ci. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen koy dagaan, képp koo xam ne seetaan nga sama vidéo bi, nag ma ko partagé ba ñëpp jot ci, mën naa am ñu jariñu ci. Dama seetaan benn oustaz mu ne bu leen topp Baye Diw. Baye Diw soo ko déggee mooy ab sëriñ rek. Kenn bu leen ko topp, ndax bis boo toppee Baye Diw, ëllëg bu Muhammad di wax, nga xam ne ñoom seenu ñàkk teggin sax day feeñ ci ñàkk fonk gu ñàkk fonk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ni yëfari Màkka yi daan waxee Muhammad, ñoom ba léegi loolu la ñuy wax. Waaye dama ko bëgg a wax, ñun Baye Diw mi ñu topp, ñun bàyyub Serigne Saliou mi ñu topp laa la bëgg a wax aw waxam. Te wax ji maa ngi ñaan Yàlla ñëpp partagel ma ko. Baye Diw li mu wax ñi ko topp ba tax ñun ñu topp ko, loolu laa bëgg a ñëw, mooy bàyyi sëñ Modou Moustapha ak bàyyi Serigne Abdoul Ahad ak sëñ Basirou ba ci Cheikh Serigne Saliou Mbacke mi fi mujjee bàyyi ko ci ak njabootam. Oustaz, ñun Baye Diw mi ñu topp nee na: yaa mutaalliquuna kunu muminin wa muslimina taatan wa muhsinin, waajahtukum bi haadihi nasiha faltaqbaluha waqra'u lfadiha fasiha mumtathilina kulla ma bihi amar rabbukum alladi hadakum wa amar, ijtanibu jumlata ma anhu naha rabbukum alladi hada zawi nuha. Baye Diw nee na yéen ñi ma topp te Yàlla rekk tax, maa ngi leen di digal ngeen nekk ay mu'min, te mooy iman, te mooy tawxid, waaye na ngeen nekk ay muslim, te mooy islam, na ngeen nekk ay muxsin, te mooy tasawuf. Mooy na ngeen nekk ñu gëm, na ngeen nekk ay jullit yu pratiquer l'islam, waaye na ngeen nekk tamit ñiy jëf te Yàlla tax. Baye Diw loolu la wax. Baye Diw nee na maa ngi leen di dénk yéen ñi topp ci man Baye Diw, mumtathilina kullama bihi amar, na ngeen mooy jàpp ak seeni loxo, seeni tànk ak seeni bëñ, lépp lan mooy li leen seen borom digal, muy lépp lu leen seen borom digal. Baye Diw mi ñu topp nee na na ngeen ko jàpp. Mumtathil mooy kottu bu dëgër nga xam ne sa léppay jàpp. Rabbukum alladi mu ne ijtanibu jumlata ma anhu naha, na ngeen wattandiku nag lépp loo xam ne seen borom tere na leen ko, mboolem loo xam ne seen borom tere na leen ko, yéen ñi ma topp man Baye Diw maa ngi leen di digal ngeen wattandiku ko. Lakum talabtu minhu gufranan yadum tuubu maan li rabbina al baaqil xadim. Baye Diw nee na yéen ñi ma topp na ngeen di tuub tuub gu sax di dellu ci Yàlla, waaye maa ngi leen di jéggulul ñun ñëpp sunu borom mu jéggal ñu mboolem sunuy bàkkaar, sunu borom moom nga xam ne moo fi jiitu te mooy aji des. Baye Diw nee na xudul xalaala wadrukul xaraama. Baye Diw nee na yéen ñi ma topp man Baye Diw na ngeen jàpp lépp lu dagan, lu dagan na ngeen ko ne nikk, waaye lu xaram na ngeen ko fa ne ñukk ni yàq bu naqari, sori ko. Baye Diw nee na ndax képp koo xam ne yaa ngi lekk lu dagan da nga am ngërëmul Yàlla, waaye bu dee lu xaram la merum Yàlla te seytaane da la ci womet. Baye Diw nee na yaa ayyuhal ibaadu duumu bi tuqaa karama baaxin jaazibin zali tiqaa. Baye Diw nee na yéen ñi ma topp man Baye Diw maa ngi leen di digal ngeen ragal Yàlla. Yàlla na ngeen sax nag, waxuma ragal ko tey suba nga ñeme ko, waaye na ngeen saxti ji ragal Yàlla. Baye Diw nee na nag safiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lan yuqbala. Nee na doye di dëgg-dëgg yéen ñi ma topp na ngeen xam ne doye di ak manqué ak dof dëgg mooy képp koo xam ne da nga bëgg aljana te nanguwoo koo jaarale ci jaamu Yàlla, topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na kooku mooy doye di. Moo tax mu ne faada alladina aqbala lil xayraati. Nee na ak texe dëgg ñi texe mooy ñi nga xam ne dañoo dëgmal yiw lu baax rek te wan ginnaaw lépp loo xamante ne nii ab safaan la te ñaaw. Nee na yaa ayyuhal juhaalu faltaallamu faraid al ayaani wal tastaslimu.
Balaa ngeen a werante, yéen ñi nga xam ne da ngeen a réere seeni diine, na ngeen dem xam lu ji seeni farata bala ngeen fee nekk naan sunna, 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 sunna. Baye Diw nee na yéen ñi ma topp man Baye Diw, li ma leen di digal mooy bala ngeen fee nekk di werantee ka wax, na ngeen dem xam lu ju seeni farata. Te farata yooyu nag danaa leen warlul ay téere yoo xam ne bu ngeen demee ci ngeen koy fekk. Kon Baye Diw nee na yéen ñi ma topp nag, maa ngi sàkku Yàlla mu defal ñu ñun ñëpp texeg adduna ak texeg àllaaxira, te mooy saadatu daarayni. Kon lii lenn la ci waxi ñun Baye Diw mi ñu topp, li tax ñu topp Baye Diw ba bu ëllëgee buñ demee ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, dañuy am fierté ci xam ne Baye Diw wommet nañu ba indi ñu ci moom. Kon topp Baye Diw mu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara nekku ci. Kon bàyyi leen manipuler ak jaxase ak di réeral ñi leen topp, te mboolem yéen ñiy wax Baye Diw ngeen topp, maanaam koo fi gis rek topp na Baye Diw. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. Jërëjëfati Sëriñ Tuubaa.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.